Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xayaakumullah. Ñu ngi ziyaar mbokk yépp. Waa, xam nga gars yi seeni mbir, ñoom dañ koo leeral. Ñoom seeni kuréel, kuréel la pour sàmm yoon yi. Bañ nañ ko ba dañoo tuddee seen bopp ay nit yoo xam ne dañoo ñëw pour sàmm benn yoon. Kon loolu leer na ni islaam taxu leen a jóg, mais défendre ab yoon moom moo leen tax a jóg. Ñu nekk nag ay nit yu ñàkk xorom lool, ndax ñàkk xorom weesuwul nga fekk koo xam ni day wax ay mboosóor, di daganal ci diine ji lu araam, di yoonal ci diine ji loo xam ni safaan la, lu ci mel ni jàppoo ay saw, ñu def ko ngëneel di ko bàkkoo. Jamono ba mu koy wax ak léegi, ñoom xam nañ ko, dégg nañ ko, mësuñu cee yey yàbbi. Comme ñoom loolu dañ cee àndoon, waaye ba ñu demee ba gis ni ahlu sunna luqati nañu loolu, raddu ko, teg ko nag ci addilla yu leer, mu bàyyee ko ci alxuraan ak sunna, ñu ne ah, lii kat buñ ko bàyyee mu jàll, nit ñi dinañ comprendre, sénégalais yi nañ comprendre, te su boobaa kat lu muy wàññi ci suñu yoon bi day bari, mun na ko gàllankoor. Ñu commencé nag jóg, comme ni nga ko waxee, forcé waa ji mu tuub. Ñoom la leen waroon mooy ba ñu gisee wax yu mel nii, ñu jóg artuwaa ji leeral, waaye defuñu ko. Ba yeneeni mbokk jógee di leeral, ñu linge waa jooju, waa ji nga xam ne moom moo wax musiba boobu, ñu linge ko di dal ci ki nga xam ne nag boo doon leeral dëgg. Ban nifaaq moo gën a sori nifaaq bi? Ana ban nifaaq moo gën a sori nifaaq bi? Ka wax ay mboosóor, fexe nga ba setal ko, ba nangul ko tuubam, ba ne ku baax la, xam nañ ko, ku daan défendre yoon bi la, waaye xëy dafa juum. Ka jug di leeral dëgg nag, nga téye ko, ngawti ngawti ko, lu ne nga yegg ko. Ay personne non grata à Thialène, diw personne non grata à Thialène, mbete ku am soxla Thialène. Waa xanaa Thialène moom Makka la ak Madina. Thialène fan la toj? Thialène ban yiw la am? Ban ngëneel la ko alxuraan ak sunna jox? Ba naan diw personne non grata à Thialène. Waaw, Thialène mooy fan? Ban ngëneel la am ci alxuraan? Ban ngëneel la alxuraan tudd ci Thialène? Est-ce que Thialène am na ab jumaa boo xam ne boo fa jullee 100 julli la? Yow kii dend ak jumaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, saa yu bëggee junni julli dem julli fa, am junni jullem, dem ci rawda bi ñaan. Waaw, kooku dafa doyee feneen foo xam ne amul ngëneel, ngëneel ñëw fa, du ci alxuraan, du ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme gars yi daal ñu ngi nii, ay tappalekat lañu rek. Islaam taxu leen jóg de, ab nifaaq moo leen tax a jóg. Waaw, gis ngeen fi yoo xam ni, gis ngeen fi yoo xam ni weñ bu ci tag dee. Gone googu taxaw fii ne sëriñ bee sàkk yàlla ci, ah mais ci yéen la bokk de, seen biir la dëkk. Est-ce que tey na ngeen di ŋawti ŋawtee nii yenn mbokk yi nii di leen tas tas seeni vidéo, est-ce que def ngeen ko? Pourtant wax jooju Firawna sax waxu ko, wax jooju Firawna sax waxu ko, mais tëral benn seen ne ko waa li nga wax bu ko waxati nangam nangam, ñu ne jéggalu na, mu delluwaat da wax di wax la mu daan wax. Yéen foo leen nekkoon? Yéen fan ngeen nekkoon?
Barki démb moo njaay keneen ku bokk ci yéen di sang jaañ nee na yawmal qiyaam moom soxlawul daray Yàlla, soxlawul daray yonente bi, Yàlla ak yonente bi nañu topp fële. Waaw, moom sëriñ bi moom moo ko yitteel, da leen di romb ñuq teg leen di tege de wuyu ji sëriñ bi, ci yéen la bokk. Est-ce que génn ngeen def taqrir? Est-ce que génn ngeen kaas? Est-ce que génn ngeen wax? Déedéet. Ba fi ab kilifa taxawee ne ñii di ñàkk julli ñàkk woor dañoo am jagle, nañ leen bàyyi ak seen jagle. Waaye yéen foo leen nekkoon? Tuubloo ngeen ko moom, kooku tuubloo ngeen ko. Pourtant wax jooju de waxu kéefër la, wax jooju ab kéefër la de, waxu kéefër la wax jooju. Waa est-ce que tuubloo ngeen ko, naqarlu ngeen ko? Comme mooy woon ni ñii du lu ñuy dox du lenn lu dul ab nifaaq kese lañ nekkee. Waaye nag nañu xam benn mbir. Gis nga am na yenn mbokk yoo xam ne ñu ngi tàbbi ci ay piège, boo xëyee ñu ne la non lii gaa yi koy wax, sëriñ bi wax ko ndax sëriñ bi lii la wax. Gis nga suufiya dafa am lu ñuy wax ci al amma ak ci alxawaas. Mun nañu wax ci al amma ne ah daganoowul kat di jàppee loolu dafa am sobe, waaye seen xawaas ba am leneen lu ñuy wax. Te lii suufee njëkk yi wax nañ ko, ñoom Qushayri yi wax nañ ko, ñeneen ak ñeneen wax nañ ko, mu ngi seeni téere. Te ñoom ci yoon boobu lañ nekkoon. Waaw, moo tax moytul di leen layal, su boobaa di nga gis leneen loo xam ne di nga rus, ndax la ñuy wax ci amma yi ak la ñuy wax ci xawaas yi bokkul. Comme ñii daal ñu ngi noonu rek. Ah, affaire yi nag des na de, wallahi mboosóori dinañ ko génnee, dinañ ko leeral. Waaw, ku taxaw ci mbooloo daganal ci diine ji lu daganul, wala yoonal ci diine bi lu dul yoon, wala lépp luy sharia, lépp loom islaam da koo ñaawal nga koy rafetal, dinañ la tontu, te buñ lay tontu tamit ci kaw lañ lay tontu. Te loolu jeexagul de, bëri na. Tey rek benn vidéo ngi nii, am na ñu yoonal ci yoon bi ni dagan na nga njaaloog jigéen, loolu daraja la, martaba la. Waaw, njaaloog jigéen, njaaloog jigéen, ñu ne loolu martaba la, daraja bu rëy la. Vidéo baa ngi noonu, te ci yoon bi lañ ko daganal, te vidéo bi mu ngi doon tas, kenn waxul. Bu ñëwaatee tontu rek ngeen génnaat encore naan waaw ña koy wax ñooñu xamuñu nangam nangam, te bañ koy wax jógoo leen naqarlu de. Comme mbir yooyu bari na, lépp nañ ko teg ci taabal bi nag, dañ ko leeral. Diina Yàlla ji day leer, nit ñi dañuy yeewu de, te xam ngeen ni nit ñee ngi yeewu nag. Seen rëppi rëpp rëpp bii yëpp xam ngeen ni nit ñi ñu ngi yeewu. Alhamdulilah, nit ñi nañu gën a yeewu nag, ndax du ñu bàyyi lu ñuy teree bàyyi lañu gisul. Dina leer de, du ñu noppi rek, loolu jeex na fi. Nit di wax lu ko neex ñu toog noppi, loolu moo fi jeex, loolu amatul jamono ji, loolu jeex na fi takk. Waaw, Yàlla Yàlla dimbali mais ñu ndëgër laay, dolli ñu li nga xam ne moom mooy tawfiq, dolli ñu li nga xam ne moom mooy sellal. Wallahu alam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Xam naa li wolof di wax naan boo tëbee dal ciw xal, defarul ndax dese na la weneen tëbin, moo dal waa tasawuf. Tomb yi yépp am na solo, te bu ci ne ay bind yu bare nga ca. Tomb bu njëkk bi tegtale ni waa sunna ndekete ñoom nekkuñu fi di aar seen bopp ak a yiir seen bopp ak a faxas tuuma yi nga xamante ne moom la ñuy teg ci seen kaw. Loo mën a wax ci ñoom ci safaan, mën nañ koo muukuwaale, dañuy taltogge seeni tànk, duñ la geesu, ndax xam nañ ne safaan yi ñuy teg ci seen kaw ci ay kàddu du leen wàññi dara, day yokk rek seen yiw wi leen di Yàlla yi jox bu ëllëgee yowmal qiyaama ca ña leen di teg safaan, waaye du wàññi ci diine sunu borom ji daraatim. Kañ lañuy mer, kañ lañuy jóg, lan lañ mënta muukuwaale? Mooy ñu jalgati principe l'islam ak aqi borom bi tabaraka wa taala. Ndax seen yilimaan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon.
Yonent bi nga xam ne waa sunna ciw yoonam la ñuy woote, ciw yoonam la ñu tënku, ci la ñuy dund te ci lañ fas yéenee faatu, lu ne daan nañ ko teg ci ab deram mu di ko muñ. Waaye bu ñu jalgatee aqi borom bi tabaraka wa taala ak principe l'islam, bu boobaa nag lay jóg, booba lay mer. Loolu mooy tax mu def réaction. Waa sunna ñoo donn sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci loolu. Boo ñëwee ci tombu ñaareel bi it la ca ne ciy bind bari na. Mooy waa sunna ndekete jëmm yi teelu leen. Bu ñuy leeral dëgguk sunu boroom gi, dañuy xamle li baax ngir nit ña sax ca, xamle liy safaan saa yuñ ko gisee ngir nit ñi wane wan ca wan ko gannaaw. Duñ xool safaan boobu kana ko def ak fan la jóge ak ñan ñoo ko def. Safaan ka ko def lu mu rëyal boppam rëyal boppam, wala luñ ko rëyal rëyal, ak worma juñ ko mën a jox, ak mbaax gu mu mën a woote woo wala ñu wooteel ko ko, bu tàbbee ci safaan tàbbi na ci safaan, loola safaan lay doon. Ndax jenn jëmm sutul atte yi Yàlla teg tër ko ci sharia, kenn sañu koo génn. Ku ko génn rek ñu ne wàcc nga yoon, ngir nit ñi mën a wattandiku wàcc yoon googee. Waa sunna nag su fekkente ne leeral nañ safaan yi nga xam ne ay nit a ngi ciy tabbi ci waa tasawuf ak ñeneen ñu mën a doon, ay nit taxaw daan ne lii ñun ñoo ko moom wala sunuy kilifaa ko moom, bu boobaa loolu seen mbir la. Loolu mooy li wolof doon wax naan ku moom xar mi nga sànni buum gi. Boo ñëwee ci ñetteelu point bi aussi ay bind yu baree nga ca, moo di ne principe bi waa tasawuf ñu bari ci ñoom di demee ci ne dañoo ami jagle ba di wax lu njombe ak njaaxum gu toll ne gii waa ji wax ci ne koo xamante ne dëggu na ci kuréel sàngam sañ naa saw jël saw ma jàppe ko dem julli ji te julli ga dana baax. Mbokki jullit yi, loolu jën diine la? Ñu ne loolu ak jagle la. Gii jagle de Yàlla ñu ci Yàlla musal, ndax li nga xamante ne boroom xam-xam yépp booloo nañ ne sobe la, bu génnee ci yow da nga waral seetal sa bopp ca sobe booba doog a dem jàppi, nga jël sobe boobee di ko jàppe, googu jagle Yàlla ñu ci Yàlla musal. Te jooju diineet bokkul ak diine ji Yàlla yónni Sayyiduna Muhammad, jomb na. Loolu moo indi ñeneen ci ñoom taxaw di wax naan kenn ci seeni taalibe bu demee di njaaloo ji, bu duggee ca néeg ba moom kilifa ga day summi mbubbum mbaax ci taalibe bi ba mu njaaloo ba noppi, buy génn mu sololaat ko mbubbum mbaax ma. Mbokki jullit yi, ak mbaax akuk mbon kañ la nekk ci loxo nit? Lu baax Yàlla moo ko àtte ne lii lu baax la, ku ko def def nga lu baax. Lu bon Yàlla moo àtte ne lii lu bon la, ku ko def wàcc nga yoon, tàbbi nga ci mbon. Nit dem ba yegg ci ñeme boroomam subhanahu wa taala di dag di encourager nit ñi ci mbon gu toll ne njaalo wala naan sàngara. Ne am na ñoo xam ne bu ñuy am na fu ñuy yegg, bu ñuy naan sàngara, bu ñuy bala ñu koo naan rek day daal di soppiku leneen. Nga xam ne yemuñu ci bokkaale Yàlla yeeg bidaa yi, waaye ak xeetu mbon la ñuy daganalal doomu aadama yi, di ko rafetal ci turu lan? Ci turu xaqiiqa, ci turu jagle, ba moo waral tey ñu indi njaaxum gu toll nii. Kon mbokki jullit yi, tasawuf a ngi noonu. Bari na ay bind yu ci nekk, danañ ci ñëw ci yeneen déggat. Beneen bi, da ngay yëg ne waa tasawuf ñu bari ci ñoom ci seenu ñàkk xel dañoo jox lool yitte wàllu ay tur, nga xamante ne dañuy bëgg a ñaawal waa sunna, di leen tuddee ay tur yoo xamante ne ñaawal moo leen tax a jóg. Te yëguñu ne nit ki boo ko joxee tur wu ñaaw fekk mi ngi ci njubug sunu borom gi, loolu du ko wàññi dara, du soppi dara ci njub gi mu nekk. Yow boo joxee sa bopp tur wu rafet du la jariñ dara bu fekkente ne yaa ngi ci safaan. Kon mbir yi nekkul ci tuddoo aw tur. Mi ngi mel ne ki nga xamante ne dafa ñëw tiim ceebu jën, naan ñambi bi yaa ñor, ceeb bi yaa xonq, jën wi yaa neex, waaye du tibb sex, dana deeg xiif. Lii moo dal mbokk yi. Moo tax saa su ne ñi ngi xool Nan lañuy ñaawale waa sunna ci wutal leen tur yu ñaaw? Waaye wutal leen tur yu ñaaw du tax ñu nekk ci lu ñaaw, du tax ñu nekk ci lu bon, mënul soppi dara ci mbir yi. Saa su ne it ñi ngi góorgóorlu pour wutal waa sunna ay wéeruwaay ak ay delluwaay ak ay jëmm yoo xamante ne ca la ñuy delloo waa sunna. Ngir lan? Ngir li wolof di wax naan picc mu lakk bopp day bëgg moroom. Ñoom ay nit, ay mbindeef lañu jël teg ci seen kanam, nga xam ne mbindeef yooyu lu ñu def ñoom ca yoon woowa la ñuy jaar, donte wuute nag yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd. Waa sunna di leen sikkal ci ne yéen kaay leen ñu ànd roy sayyiduna Muhammad te bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ngi leen di roy ci yoon yoo xamante ne dafa wuuteeg yoon wi yonent bi doon dund moom ak i saabaam. Ñu ne ah, yéen waa sunna kat ñu nag yéen a yam, am na ci ay jëmm yoo xamante ne ci ngeen di dellu. Ñu wutal ñu ne waa sunna kon ci jëmm yooyu ngeen di dellu, ndax waa sunna jëfe gi ñuy jëfe sunna direct, nga xamante ne xooluñu ci ma Sàmba, xooluñu ci ma Demba, lu wér tukkee ci yonent bi mooy seenu yoon. Ñoom loola day yàq seen campagne. Ñu daan ne nañ ñaawal kon yoonu waa sunna, wutal leen ay nit yuñ leen di delloo comme ñun ni ñuy delloo ci ay nit. Te booba xamuñu ne benn ñoom d'accord nañ ne dañuy dellu ci ay nit, yoon ya ñooña rëdd ci la ñuy tënku, te waa sunna doxewuñ noonu. Benn ñaareel bi mooy nit kuñ wax ne waa sunna ci kooku la ñuy dellu, waa sunna dañ naan waaw kii nañ ko teg ñu xool mbiram ba xam yell na ngir mu nekkub delluwaayam déet. Dañuy càmbar ay mbiram, lu ca dëppook sunna ñu daan ne ah waa jii ngeen ne mooy sunu delluwaay, ñu nag moom ñoo bokk delluwaay, lii muy def nii bu dee jub na ñu nag moom ñoo bokk di ko royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkente ne juum na ci masala sàngam wala sàngam li nga xam ne ñoom duñ ko nangu ci seeni kilifa, ñu ne ah kii kat ku baax la, mi ngi doon xeeñtu sunna kat ci ay masala yu bari ñu dëppoo ceeg moom, waaye fii dafay wàcc yoon duñ ko ci roy. Moo tax waa sunna dañuy défier waa bidaa. Lépp luy sikk soo xam ne dañ koy sikkale ay kilifa ci sunna yi nga xam ne dañuy taqale kilifa yooyu ak waa sunna, lépp luy njuumte loo xamante ne wax nañ ne kilifa yooyu def nañ ko, bu dee dëgg la, bu ñu xoolee dañuy gis ne waa sunna sori nañ ko, duñ leen ca roy. Lu tax? Ndax ñoom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy roy. Lii bind bu rëy la boo xamante ne aka neexoon waa bidaa ñu dégg ko. Bu ñu ñëwee ci tur wi ñu jox waa sunna ngir askanale leen Muhammad ibn Abdul Wahhab, muy alwahabiya. Foo tëbee ñu naan wahabit, wahabit, alwahabiya, wahabiyuun. Waaw, ñun de d'accord nañ nekk ay wahabiyuun. Mooy lan? Mooy topp sunna sayyiduna Muhammad, topp yoon wi nga xam ne moom la sunu borom mi nga xam ne mooy alwahab rëdd, nga xam ne ci turam woowu ci lañu felle tur woowu ñu tudde waa sunna. Bu dee Muhammad ibn Abdul Wahab ci boppam nag moom, kooku moom kilifa la goo xamante ne day juum, day jaar ca yoon wa. Lu ñëw ci mbiram dañuy xool comme ni boroom xam-xam yépp mel, ndax dëppoo na ak téere bi Yàlla beem déet, ndax dëppoo na ak sunna su yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am déet. Bu dëppoo ñu jël ànd ak moom topp yonent, bu dëppoowul ñu ne ah kilifa gii kat li muy baax baax fii daa juum duñ ko ci topp, fii daa juum duñ ko ci topp. Nag loolu la waa tasawuf xamut nag ci seeni kilifa, kon bokkuñoo ak yéen.
Amma lu aju ci ngisat gi nga xamante ne moom la kookee doon wax ne ku dëggu ca ñoom mën naa gaanawaay ba pare jël ngaanawaay ma jàppe, maanaam mën naa saw ba pare jël saw ma jàppe ko. Loolu lañ ca doon wax, wax nañ ko ci ba noppi. Liñ ciy dolli rek mooy ginnaaw bi mu ñëwee ne la mu def njuumte la, ci gàttal ma ngay tuub, la mu wax amul cëslaay. Comme ni ko mbokk yi waxee, boobu dafa fàtte ni moom dafa wax ne fekke na ba ko kilifa yi wax, Te it kilifa teewe na ko ak moom ba ko kilifay wax. Mu jël wax ja askanale ko ka ko wax. Kenn mësu koo weddi. Lu dul ginnaaw bi nga xamante ne waa sunna tiiñal nañ leen, leeral njaaxum gi ne ci wax ji ak wuute gi mu wuuteeg xel ak wuute gi mu wuuteeg diine ji. Ñu jóg ne ko faw nga dellu gannaaw ndax picc yi day naaw. Kon loolu jarul ñu ciy dellu siwaat, du waxi dara. Bu fekkente ne la mu wax noona la, nga xam ne forcé ak tuubloo ak bañ njaaxum am picc yi naaw moo tax mu dellu gannaaw, wala la mu wax wérul waaye moom moo ko créé ci faram fàcce gi noonu, wax ña fa teewoon ak ñépp, askanale kami askanale wax ja, te loolu lu sori lay doon. Bu dee moo ko créel boppam, bu boobaa kii kenn waratu la jël ay waxam, ndax ab narkat la boo xamante ne dafay créer ay nar ngir yëkkati bidaa, ngir yëkkati lu bon. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bu fekkente ne nag li mu wax wér na waaye dafa dellu gannaaw nii ci kaw ngir tiiñal gi, loolu bu boobaa mooy yéesati. Kon yii yépp mbokk yi dafa nekk loo xamante ne mooy wane suufe gu bidaa suufe ak torox taange gi nga xamante ne mooy dal saa su ne waa bidaa. Amaa wax gu ñu wax ne ñuy wax yu mel nii mooy daanukat yeeg noonu, déedéet. Ndax daanukat yi rek ñooy wax wax yu rëy yi? Ndax daanukat yi ñooy wax ne bàyyi julli bàyyi woor ak jagle la? Ndax daanukat yi ñooy toog ne seeni taalibe bu ñu duggee di njaalo dañuy rocc ci ñoom la ne ci ñoom ak mbaax ba njaalo ba noppi ñu delloo leen ko? Ndax daanukat yi ñooy jël seen kilifa tiimale ko Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne seen kilifa lañu faral bu fekkente ne dañ leen a tànnaloo Yàlla ak yonent bi, tànnaloo leen seen kilifa? Ndax daanukat yi barki démboo njaay lañ mujj dégg kilifa ci waa tasawuf wax ni nit ki am na fu muy tollu, am na martaba bu muy tollu, yenn jaamu Yàlla yi moom mën na koo bàyyi, ndax am na fu muy toll ci sellaay nga xam ne au lieu que mu dem di wëri kaaba ga, kaaba gaay ñëw di ko wër. Barki démboo njaay kilifa goo xam ne mbooloo ñoo topp ci gannaawam, gis nañ ko ci benn ngisat mu wax lu mel noonu, benn vidéo. Kon mbir yi du mbiru daanukat yi rek. Beneen bi mooy boroom xam-xam yi anañu bu daanukat yi waxee loo xam ne dafa juunu, xotti war mooy borom bi tabaraka wa taala, wuuteeg diine, wuuteeg xel, comme wax ju toll nii, lu tax ñu noppi ba waa sunna leeral ko ñu doog a jóg, te déggoon nañ ko. Kon mbir yi du mbiru daanukat, mbir yi du mbiru défendre diine, waaye défendre ay kuréel la ci lu dul dëgg. Défendre kuréel dana leen jaral wax lu amul. Défendre kuréel dana leen jaral weddi lu am. Défendre kuréel dana leen jaral xotti, noppi ci xotti war mooy borom bi tabaraka wa taala, ñu noppi ca. Waaye bu ñu xottee war may kuréel ga, doonte ci dëgg la, ñu jóg taxaw. Lii Yàlla taxul. Kon mbokki jullit yi, mbir yi dafa fees dell ak ay bind. Amma wax gu ñuy wax ne sëriñ si bind nañ nangam, bind nañ nangam ci laab, bind nañ nangam, loolu taxul woon a jóg waxtaan wi. Waxtaan wi mooy doon ñaawlu ko wax ne manees naa gaanawaay ba pare jël ngaanawaay ma jàppe ko dem julli te julli nga dana wér. Wuuteeg sharia, wuuteeg xel, ñu di ko ñaawlu ngir nit ñi wattandiku ko. Ana lu ci yoonu ñu ne sëriñ sàngam bind na nangam, bind na nangam ci laab, bind na nangam ci julli, bind na nangam ci julli. Nañ xool lam bind ndax dëppoo naag li Yàlla waxam déet. Bu dëppoog li Yàlla wax dañ koy jël ak ci kum mën a jóge. Bu wuuteeg loolu dañ koy bàyyi ak ci kum mën a jóge. Dëppoo naag li Yàlla wax te yow jëfewoo loola, yaa ngi wax lu juuyoo ak loolu, lu muy jariñ? Kon wax jooju amu fa woon place.
Mbokki jullit yi, kon lu bon, lu salte yàgg naa taqoog tasawuf ñu bari ci ñoom. Loolu yàgg na, comme ni ko mbokk yi waxee. Koo xamante ne dafa jàppe ne am sawam dafa laab, kooku ci tasawuf rek nga koy dégg. Ndax mas ngeen a dégg waa sunna kuy wax lu mel noonu? Jomb na. Bàyyi lenn ci ponki lislaam, ci tasawuf rek nga koy dégg. Ndax mas ngeen koo dégg kenn ci kuy dund sunna? Jomb na. Di naan sàngara ni bu ma koy naan dañ koy soppi leneen balaa dugg ci biir, ci waa tasawuf rek nga koy dégg. Ndax mas ngeen koo dégg ci kuy dund sunna? Jomb na. Di njaaloo, jàpp ne man mi dugg di njaaloo ricci nañ li nekkoon ci man ci mbaax ba ma njaaloo ba noppi ñu doog ma koo sololaat. Lu mel nii ci tasawuf rek nga koy dégg, doo ko dégg ci sunna. Jomb na kuy dund sunna di def lu mel noonu. Dem ci armeel wala sax nekk feneen di woo ka ne ca biir bàmmeelam ngir mu xettali la, xëccal la njariñ, jañal la lor, bokkaale Yàlla gu mag la. Ci tasawuf nga koy gis. Kuy dund sunna xalaatul lu mel noonu, du ko sax juume. Di tudd Yàlla, ni tudd Yàlla yi may tudde Yàlla ak ni ma koy defee ak waxtu ma koy def ak lim yi ma cay def, damay xaar ñu jox ma ci ndigal, nit a ma koy jox, ma def ko, lam ma ca dig ci ay ndig, ci ay ngëneel yépp ma gëm ko. Te boo demee yonant bi doo fekk mu doon ko jëfandikoo, yonant bi joxewu ca ndigal, saaba yi doxewuñu woon noonu. Lu mel nii ci tasawuf rek nga koy gis. Jomb na kuy dund sunna di jëfandikoo loo xamante ne Yàlla ak yonant bi joxewuñ ci ndigal ci xeetu tudd Yàlla, wala mu cay gëm ay ngëneel ak ay xeeti pas-pas yoo xam ne Yàlla ak yonant bi wàcce wuñ ci aw lay. Kon yii ci tasawuf rek nga koy gis. Jomb na, jomb na ngay gis koo xamante ne dafay dund sunna di gëm ne nit bu faatoo mi ngi fi, faatuwul, mi ngi xam ci lu ñu nekk, mi ngi dund ak ñun, bal nit day faatu ba noppi ñëw di joteeg soxnaam ba am ak soxnaam doom ginnaaw bi mu faatoo. Ñu jàppe ne loolu karaama la, aw tagg la wu rëy, te loolu bu dee ci sharia la dara gënu koo ñaaw. Bu boobaa ndaw soosu bu fekkente ne sharia moo doon atte, bu boobaa dañuy teg atte bi lislaam ci kawam, dañ koy sànni ay xeer ba mu faatu. Waa tasawuf ñoom jël loolu jàppew tagg. Kon tasawuf mbokk yi, li ci ne ci xeeti njombe dafa bari, faw nag ñu leeral ko doomu adama yi. Du mbañeel, du nooneel, du kañaan, waaye xam yoon wi nga xam ne moom la Sayyiduna Muhammad rëdd la ak xam yoon wi wuuteeg moom. Ñu gis ne tasawuf mii daa wuuteeg yoon yonent bi rëdd. Ñu nax ci sunuy bokk, sunuy bokki bopp, ñu nax leen ci. Ñu bëggu mbaax waaye xamuñu yoon wa, mën a waaxu lool waaye xamuñu yoon wa. Ñu nax leen ci turu mbaax ak ñun yaakaar ci ñoomu mbaax, jàpp ne ñooñee lu ñu def noonu la, jàpp nañ yegg nañ ci Yàlla foo xamante ne lu Yàlla bëgg rek la ñuy nekk, lu Yàlla bañ duñ ca nekk. Jàpp ne duñu juum, jàpp ne it ñoo leen di yeggale ci borom bi tabaraka wa taala, te mbir yi tëddewul noonu. Ñu ne faw ñu leeral lii mbokki jullit yi ngir ñépp xam ni njub gi fi yonent bi bàyyi woon ba mu fiy jóge, ne bàyyi naa leen ak ñaar yoo xam ne feeg yéen a ngi ci ngoy du ngeen réer, téereb Yàlla bi ak sama yoon wii muy sama sunna. Loolu dong mooy tax jaam bi mucc tey ak ëllëg. Yoon wii di tasawuf nag da cee dafa bokk ci seeni mbir, mooy ñu gëmloo nit ñi ne faw nga wékku ci nit koo xamante ne yéen ñaar yéen a bokk yam ci ne da ngeen di juum, da ngeen di tegu ci yoon wa. Mu ne danga may jox sama bopp, sa bopp àdduna ak àllaaxira, maa lay wax li ngay def, maa lay wax li ngay bàyyi, ngay liggéey di ma jox te doo ma ni lu tax nga def lii. Te fii ci àdduna mënalu la fi dara. Bés bu ne Yàlla wan ñu bind yu bees yuy wane ne ñun ñiñ jox suñu bopp àdduna ak àllaaxira mënaluñ ñu ci àdduna bi dara, te fii lañ ëppee pexe. Ëllëg yowmal qiyaama Yàlla wax nañ ñu fa la fa ne la la fay jariñ mooy la nga doon jëf ci lu baax ak li nga xamante ne sharia tegtale ne dana la fa jariñ ci lu baax. Mbokk yi, nañu yeewu, yeete, nelaw yi yàgg na.
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah, Cheikh Alpha, jazakallahu xaran ci leeral yi ngeen di leeral diine Yàlla ji. Raxas taq-taq yi nga xam ne moom lañ ci taqal, boole ko ci fekk ay sobe la, ngeen raxasaat ko, wane ne lii sobe la ba nit ñi mën koo dindi, mën koo moytu ba mën a am diine ju set. Ndax diine lislaam mooy li nga xam ne ëllëg yamal xam loolu rek lañ fay muccee.
Waaw, ëllëg yomal xiyaam bu ñu fa toogee suñ kanam, bu ñu demee suñ kanamu borom, ka fay mucc mooy ki indi, ki yoroon diine lislaam, ndax moom dong la fa Yàlla reconnaître. Diine lislaam dong la Yàlla reconnaître, moom la nit nekk di ci jaamal suñu borom, Yàlla di ko ci fay. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen ñuy leeralal diine ji, diine vrai bi, li ci tax ngeen wan ñu ko bañ mën koo moytu, vraiment ñi ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal tamit yéen aw yiw. Wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal aw yiw, ndax kat ñu bëri ci ñun sànku nañ, ñu bëri ci ñun gëmoon nañ yu mel nii, ñu bëri ci ñun ñu ngi doon dund lu mel nii. Suñuy baay ak suñuy maam ak suñuy maamaati maam, suñuy mbokk ñu sax nañ ci, am na ci ñoom faatu nañ ci, am na ñoom ñu ngi ci nii. Waaye incha Allah leeral yi bu dakkul dinañ gën a gindeeku, dinañ bàyyi yooyu yëpp, jàpp dinañu vrai ji, ndax dëgg dëgg ñu ngi ci gis ay résultats. Ñi gis nit ñi ñu bëri fi mu toll ñi ngi tàmbalee yeewu, ñi ngi tàmbalee moytandiku ta grâce à yéen, grâce à yéen. Yàlla na Yàlla fay leen. Macha Allah, allahu akbar, allahu akbar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku Alquran ak sunna, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Docteur, ñu ngi leen nuyu bu baax. Sa audio yi, wax dëgg Yàlla, dafa jot, dafa jot. Maanaam yaa ngi koy wax, suñu xel di dem ci aaya bële naan: tilka xujjatuna aataynaha Ibrahima ala qawmi, tilka xujjatuna aataynaha Ibrahima ala qawmi. Maanaam wax dëgg Yàlla, kuy niitoo ci Alquran ak sunna bi Yàlla subhanahu wa taala wàccee, say wax dafay leer, waaye xel daf koy nangu. Wax ji dafay leer, waaye xel daf koy nangu. Li nga xam ne nag moom mooy daw yaram te muy dal mbokk yi nga xam ni ñoo jàkkaarloo ak ñun, ndax à chaque fois day am benn pàcc boo xam ne day nekk ci dëgg, di woo beneen pàcc bi pour mu ñëw ci dëgg googu. Loolu nooy Yàlla subhanahu wa taala bindee addunaam bii. Dafa am ñoom lu ñu manqué, lu ñu xamut, mooy di ne kàddu yi ngay wax nii, yow moomoo kàddu yi, te di nga dem ba ko fi, ndax dëgg la goo xam ne kenn mënu koo suul. Dëgg la boo xam ne dafa dépassé temps, dépassé makkaan. Ñun dañuy dem, ñeneen ñëw fekk fi dëgg gi, mais ñoom dañoo xamul ni liñ fi def ci kaw suuf si ay at yu néew la, te sunu mucc ñun ñëpp bu ñu demee ci beneen dund bële dafa dépendre ci lii, dafa dépendre ci aaye yi, dafa dépendre ci gindeeku gi, mooy yoon ma nga xam ne la yoon sala sallam nekkoon. Loolu mooy sunu texe àdduna ak alaaxira. Sunu dund yépp bu ñu ko doon résumé, boo génnee àdduna ba teg sa bopp ba ñu suul la, day am ay malaaka yu ñëw di la laaj sa dund, nga résumé ko ci ñetti yi: sa boroom, sa yonent, sa diine. Léegi loolu moo nekk en jeu, du ay pàcc-pàcc, mais dëgg sunu boroom la. Te sunum réew dañ ñoo yàgg a nax ci yoon wii, yàgg ñoo def ay esclave ci diine. Ñu mel ni yéen di ko leeral ba mu leer nañ, leeral goo xam ni day pare nga ni dëgg-dëgg layu Yàlla agsi na sunu kaw. Kon Yàlla sunu borom may tawfiix ba nit ñi nga xam ne ngay waxal, moo xam ñu ànd ak yow yoon wala ñu àndut ak yow yoon, jaruñ ci wax ji ba Yàlla subhaanahu wa taala mën leen cee gindi. Barakallahu fikum.